Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ba léegi maa ngi sof sama kàddu ci seede yi nga xamante ne dama ko doon seede ci soxna Zeynab Fall. Nga xamante ni damay gis nit ñi di def ay statut, ay photom wala profil Facebook, WhatsApp, TikTok, moo xam ci réseau yëpp. Mu nekk loo xamante ni daf ma marqué vraiment. Waaye tey ci beneen côté laa ci ñëwee ci jàngat, moom mooy que ne ñi nga xamante ne ñoom dañoo siiwoon ci lu bon, ñooñu man yërëm naa leen vraiment, yërëm naa leen, yërëm naa sam bopp, waaye yërëm naa leen. Nga xamante ne dangaa siiw ci lu bon, dee ci musique, ndee ci làmb, wala dee ci caaxaan, wala dee ci lépp loo xamante ni Yàlla bëgg ko, man yërëm naa la. Ndax say jaloore dafay des, say image dafay des, say vidéo dafay des, sa lépp loo xamante ni danga ko doon def, kàddu yeeg yépp dafay des. Léegi su ko defee te loolu bu nekkee lu bon la, dalay topp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax lu am solo, ku nekk war ko bàyyi xel. Mu ne képp koo xamante ni dangaa yoonal ci lislaam loo xamante ne lu rafet la, nga tax ba nit ñi di la ci roy, nee na di nga am payooru ñi nga xamante ne ñoo lay roy, te du wàññi ci seen payoor dara. Naka noonu tamit, bu fekkee ne da ngay def loo xamante ne lu bon, ay nit toppandoo la ci, nga nekk seen idole, ñu roy la ci, di nga am ci seen yool ci lu bon, te du wàññi ñoom ci seen yool dara. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, booy siiw, siiwal ci lu baax, te tamit nanga ko def ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla bu la siiwalee, ñu xam ne Yàlla moo la siiwal, waaye danga ko def ngir Yàlla, Yàlla fay la ci. Waaye nag nga siiw ci lu bon moom musiba rëy, musiba la. Nga lu bon, nit ki bu koy def, bu mënta ñàkk, na yem ci moom, waaye nag bu mu ko siiwal, ndax boo ko siiwalee beneen responsabilité lay doon, beneen responsabilité la. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi nettali ñoo xamante ne dañoo réeraloon ay nit, xërtaloon leen ci lu bon. Mu ne ñooñu dinañ leen yen seeni bàkkaar ak bàkkaaru ñi nga xamante ni ñoom lañu réeraloon. Gis nga ko, loolu nag musiba la. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.